Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxames gi yema 16 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, gune gu góor ga ñu faat ca Sébikotane, turam di Adama Diop, toll ci 5 at, daañu ci ñëwaat. Coowal góor jigéen dal nay jip ca biir Génération Foot, daañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. Danañu leen xamal ndogal préfet wu Ziguinchor jël ci rassemblement ga Yewwi Askan Wi woote ëllëg ci aljuma ji. Mbirum Serigne Assane Mbacké Khelcom itam daañu ci dikk ak la ca juddu bees. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, da leen jàmm ci xibaar yi. Kawteef moo am ca Sébikotane ni ki àllax bay démb gi, gën kaa jege rek ca quartier Coxo, ci wital meeru gox ba. Gune gi di Modou Diop, toll ci 5 at la ñu faat, bàyyi ko nag ci benn kër gu ñuy tabax. Am nañu wax ne nag dañu ko rendi, soxna sa ko jëlee ca kër ga nag yóbbu ko ca biir kër ga la dëkk di fa sëy. Teg nañu ko loxo sax ba placé ko en garde à vue ca gendarmerie ba ñeel rek l'enquête ba. Ay agent au Centre national d'identification criminelle ak police scientifique demoon nañu ca bërëb ya kawteef ga amee ba amal fab saytu. Sapeur pompier ñu yóbbu néew ba ca rek l'hôpital ga ngi def si autopsie. Xale ba nag altine la réeroon ba ni ñu koy gisee rek ci les anam. Acte contre nature la ñu di ko toppee, corruption de mineur ak itam détournement de mineur. Moom Serigne Assane Mbacké Khelcom, procès nga tey la ñu ko ubbi woon, waaye daal àttekat ba dañu ko mujj toxal ba 21 ci weer wi. Bokk na it ca la ñu doon ko toppee ba ñu ko njëkkee jàpp, pédophilie ak proxénétisme. Di fàttali rek ne parquet ba écarté na délit wu pédophilie ga, proxénétisme ba ak association de malfaiteurs ga. Ay enseignants yu bokk Pastef ñoo daal di tegu plainte ci ndoodi Ahmed Suzanne Camara, ña ngi ko jébbal ca taabalu procureur de la République. Lu ni mel wundoo ci vidéo ga Suzanne defoon, doon wax ne dañu war a faat Ousmane Sonko. Enseignants ya nag nee nañu la Ahmed wax njiital kuréelu Pastef ki dafa doy waar lool. Waral seen bëgg-bëgg moo di rek ñu toppee ko menace de mort, apologie du crime ak itam provocation au meurtre. Di fàttali rek ne ba nga xam ne ni teg nañu loxo député wu kujje gi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu bari dañu waxoon ni rek dañu war a teg itam loxo kii di Ahmed Suzanne Camara. L'enquête ba ñeel 11 liir ñàkkoon seen bakkan ci lakk gaamoon l'hôpital Ma Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan waaju la jeex. Ñaari agent de santé ñanga kaso, fekk ci rek Fodé John may chef de la division de la maintenance ga, ñu placé ko sous mandat de dépôt ñeel incendie involontaire. Niki noonu L'Observateur di xam le ni rek audition yaa ngay woy. Cheikh Diop may DRH bu l'hôpital ga janoon ak juge d'instruction bi talaata ak àllarbay démb gi. Tey yeneen ñaari agent wu division de la maintenance ga la ñu doon déglu. Seen naataango ya nag ña ngay woy di leen xeexal ngir ñu bàyyi leen. Dëgmal nañu sax ab dox ñaxtu sa Thiès aljuma jile. Yewwi Askan Wi danañu amal seen ndaje ma ñu dëgmal ëllëg ci aljuma ji. Kii di Khalifa Sall moo ko xamle ca seen yano ba woon ak taskatu xabaar yi. Nee na dem nañu ca police, moom ak Déthié Fall ak Cheikh Tidiane yu mu ngi rek def seen déposition. Ñu wax leen waxu article 61 ba nga xam ni soxalu leen itam communiqué wu CNRA gi. Nee na nag ndaje ma du propagande, ca la ñu àndul moo di rek ndogal ga nguur gi jël. Wari ak patron ga Kabirou Mbodj ci ay guddi yu bët setagul la ñu nekk jamono ji, ndax rek juguñu ci di am ay procédure judiciaire. Bu mujj ba biral nañu ko ca tribunal de commerce, ca rek chambre de contentieux des sociétés. Les Échos di xam ne ni Wari dañu ko teg daana ngir rek mu fay société Baobab Plus Sénégal 45 million ci sunu koppar ak itam 4 million ak xaaj ñeel dommage ak intérêt. Manager Génération Foot gi di Olivier Perrin la ñuy tudd ci mbirum sex tape. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Perrin dafa yónnee ay nataalam yu desee teggi ne Mortala Seck mi ne woon rek ca académie ga, mu ni ko daa bëgg ñuy sëy, maanaam daal di doxal mbirum góor jigéen seen diggante. Mortala nag ci la tàmbalee tëkku Perrin, di ko laaj koppar. Ba mu sonnee ci waa ji nag nekk Maroc, Perrin wax seek yeneen responsable Génération Foot, ku ci mel ne coach Assane Top ak Madi Touré, ngir ñu wax ak Mortala, waaye daal dara. Seck élément yu division spéciale de cybersécurité ñoo ko mujj teg loxo. Bu nu sukkandikoo ba tey ci Libération, Perrin nee na rek dafa mandi woon. Mortala nag nangu na tuuma ya tege ci ndoddam. Madi Touré la mu xamal l'enquêteur yi moo di ne rek yëgoon na mbir mi. Ginnaaw loolu mu wax Seck na bàyyi la muy def, teg ci rek di wax ni moo daan ko jàppale ci wàllu xaalis. Younous Ba mi ngi juddaatu 1992, dëkk Cambérène. Defeere nañu ko ay yooni yoon, mës nañu ko it condamné ngir bàyyam nga mu doon xoqatal. Gannaaw ba mu jógee ci benn baar daal di mandi ba su 29 ci weeru octobre atum 2016, ay boori 23 heures, Younous Ba dafa dem rek fekk ji Yankoba Dramé ak yeneen xaritam ya doon Waxtaanee football ci mbedd mi, waaye dëkkandoom ya nag dañu ko ñàkk faale. Ci noonee mu dal ci kaw Yankoba Dramé ma ko doon soofantal. Yunus dal koy saaga nday Yankoba, xaw ko xokkatal. Ci la demee jëli paaka nëbb ko ci yéreem yi. Ay simili ci kanam nag Yunus bett ko, jam ko ci xol ba ñu doon ko yóbbu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff la génn àddina. Mu di tiis wu yeewu par mer gu rëy ci xaritam ya, mu di tiis wu yeewu par mer gu rëy ci xaritu Yankoba yi, tax rek ñu dem kër Yunus ngir rek dal ci kawam. Mu tëb mur nag dal di daw làkkatu ji kër nijaayam ca ndax géej. Ci kanami chambre criminelle bu Ndakaaru nag ni ki démb, Yunus dafa ni étudiant nga da koo dooroon bant bu rëy ci seen xeex ba, mu jëli paaka ca gargot ba ne woon foofu daal di koy jam. Parquet ba biral na rek 20 atu kaso ci moom. Défense bay wax ñu teggil ko tuumaay crime d'assassinat en meurtre gi. Dakkaat nañu seen atte. Mbir mi la nag la ñuy waxtaanee ca Joal Fadiouth ak li ko wër. 12 saag yu def 508 kilogrammes yamba la ay nit bàyyi sa weti rek aire marine protégée ga. Bu nu sukkandikoo ci enquête mi joxe xibaar wi, takk der ya doon amalu patrouille daal dinañuy rek yem ci marchandise ga. Mapate ji ba may conservateur ci AMP nee na nag bii moo di ñetteelu yoon gi ñuy saisir lu ni mel ci yooyu le bërëb, ndax gaal yu bari yi bawoo Gambie foofu lay jaar. Fanny Simone ab ressortissante allemande la gu ñëwoon rek Ndakaaru ngir dëkk ak faram wi di Mohamed Abdou Thiam ca Wakam. Fanny daal di financer projet d'élevage far wi, jox ko 9 xar, terrain wu 3 hectares yem ak 6 million ak xaaj, jëndal ko it ay jumtukaayu waañ. L'Observateur di xam leen ni rek bi ñu dundee 2 at ak 6 weer, Thiam daal di annulé seen projet de mariage ga, mu bett lool ndaw si. Noonee mu saisir brigade de gendarmerie wu Wakam ñeel abus de confiance, ñu jàpp far wi ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Thiam dafa weddi tuuma ya, di wax ni rek Fanny da koo mayoon loolu yépp, terrain ba da ko mayoon ba noppi rek def ko ci turam ngir triande magam bu góor bi. Teg nañu ci ndoddam 3 weer yu mu dul tëdd. Ndey Fay, 19 at la am, doon liggéeyal benn couple. Ni ki démb la ñu ko taxawal ca tribunal d'instance su Ndakaaru ngir muyu ca la ñu di ko toppee yemook sàcc. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, Ndey Fay dafa xamal juge ba ne rek koppar gaak or ya mu sàcc ci njaati gém ba, kam ko jox benn waay la rek bu mu xamul ndax da koo liggéey. Ndey Fay ma nga ba woo dëkkam ñëw Ndakaaru ngir am liggéey. Ci la ko waa kër gi di couple Njaay bi jëlee, mu di fa liggéeyandoo ko beneen jànk bu ko gën a féete ndaw. Am bés nag seen njaatige bi jox leen 40 000 ngir ñu fay kër gi. Ba mu génnee ñu yóbbu xaalisam baak takkaayu oram ya, mu defu plainte. Madame Ndiaye bind lañu ko jëlal yépp, koppar ga di 1 150 000, benn chaîne or buy jar 100 000 ak bàgg buy jar 40 000. Ndey Fay nangu na ni moo jël takkaay ya jox ko benn waay bu mu xamul. Nee na nag waaja da koo liggéey. Beneen jànk ba aljuma la ñu koy atte ca tribunal pour enfants. Dakar nañu atte ba 22 fan ci weer wi. Préfet wu Ziguinchor itam nanguwul kuréelu Yewwi Askan Wi amal fa seen ndaje ma ñu dëgmal ëllëg ci aljuma ji. Leader yu section bu Ziguinchor ñoom itam dañu jébaloon demande d'autorisation ngir manifester, waaye nag dañu leen ko bañal. Préfet ga fa mu ko wékk di ay menaces réelles de trouble à l'ordre public. Kuréelu ku jéggi nag ña nga bëggoon doxee terrain Jatir ba rond point Aline Sitoé Diatta. Alassane Diallo toll ci 51 at, am soxna ak juróom-benni bant, 10 atu kaso lay tëdd ca prison Tambacounda. Lu ni mel gannaaw ba ko soxnaam ne du sekk ak moom, mu dem nag jël doomam bu jigéen ba toll ci 16 at di ko tëddee ba ëmbal ko, ñu di ko toppee viol ak pédophilie. Élément yu gendarmerie wu Jawara ca Bakel ñoo ko teg loxo gannaaw plainte gu soxnaam teg ci ndoddam bésu 7 fan ci weeru avril atum 2021. Xale ba nag yaay ja da koo laaj ba sonn du nangoo wax. Yaay ja dem ba mujj ko xoj, si la ko xamalee ni rek papa moo ko ëmbal. Ndaw si nee na ca ëllëg sa jëkkër ji daal di yóbbu seen doom ja ca kër ay waajuram foofe ca Dodo. Nee na ba gune gi amee doom nag, jëkkër ji ne déet, xale bi dootul ñibbisi. Loolu waral nag mu porté plainte. Gune ga ba ñu ko dégloo itam dafa dëggal la yaayam wax, teg si naan da ko doon tëkku saay su ko waxaan ne da koy boole. Fousseyni Ndiaye, maire commune bu Moudéri, ak Amadou Hamadi Ndiaye may adjoint, moom itam déglu nañu leen, ñuy dëggal ni Alassane Diallo moo ëmbal doom ja. Moom le nag nangu na tuuma yi tege ci ndoddam, 10 atu kaso lay mujj tëdd. Askan wa yeewoo ca Kédougou ci tiis la ñu nekk jamono jile. Niki tay ay boori 14h20 la seen doom ji sant Fofana te fësaluñu turam, toll ci 1 at ak 3 weer, dal di daanu ci benn fosse septique bu nekk seen ginnaaw kër. Ña dëkk ca gox ba ñoo génne xale bi laata sapeur pompier di ñëw. Gannaaw saytu ya ca commissariat centralu Kédougou amal, la ñu yóbbu néewu gune gi ca morgue ba. Ubbi nañu ci planquette ngir xam la ko duggal foofule. Commissariat wu baax ñi daaneel na couple bi doon yëngu ci mbirum drogue, mu di Soukayna ak Youssou Diop, ci ab opération de sécurisation gu ñu doon amal. Les Échos di xam ne ni bés boobu ña nga ne woon rek ci benn moto doon jëm Tubaab Jàllaaw. Policiers yi jàpp leen, fuye leen, ñu fekk si Soukayna ñeenti takku yamba, mu ni faram wee ko moom. Moom le nag ña ngi ko fekkee 20 takku yamba yu 100. Démb la ñu leen doon àtte ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru ñeel offre ou cession De chanvre indien. Ku jigéen kaa nga am rek 22 at. Ku ci ne nag doon ko jiiñ moromam. Youssou dañu ko mujj bàyyi, waaye kii di Sukkay na dana tëdd benn weeru kaso. Police teg na loxo dealer bi di Madiaw Nicolas di xamle. Division des investigations criminelles ñoo ko jàppee Tivaouane Peulh, gannaaw ba ñu leen yëgalee trafic bu yamba ga muy def foofule. Ndawi commissaire Dramé yi wàcc fa nag ngir am lu leen leer ci mbir mi. Ba ñu fa demee, ñu seetlu ni Madiaw am na lu muy nëbbu. Ci noonee la ñu ko jàppee ci perquisition ga ñu amal nag ca néegam. Takk der yi fekk nañu fa benn kilo wu yamba ak ñaari ciseaux, ñu yóbbu ko dik ñeel l'enquête bi. Madiaw nangu na ni moom moom yamba ga. Nee na 80 000 la ko jëndee ci benn trafiquant ngir jaayaat ko. Mi ngi toll nag ci 30 at, di ab maçon. Placé nañu ko en garde à vue. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, Sadio Mané moo di 12e joueur bi ñu gën a fay ci effectif Liverpool bi, bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi Eurosport. Sénégalais bi nag bëggoon na ñu yokk payoram, waaye daal dara, dañu ko sax seppi, daal di recruter Luis Diaz. Sadio daal di mujj jël ndogalu rek génn ci club ba, ma nga war a jëm Bayern. Liverpool wutaat geneen attaquant mu di Darwin Nunez. Moom mi la nag 600 millions d'euros la ñu ko recruter. Ay xibaaru presse anglaise gi di xam leen ni rek Nunez 163 000 euros lay laal semaine bu ne, yemook 106 millions 920 mille 990. Salaire u Darwin nga ëpp rek lool bu Sadio Mané bi. Moom mi la nag di jot semaine bu ne 117 000 euros, yemook 76 millions 934 mille 435. Ci réseaux sociaux yi nag, askan wi waxtaanee lu ni mel. Ay supporteru Sadio Mané di wax ni lu ni mel nag day gën a firnde manque de respect bi leen si am ci sénégalais bi. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba ëllëg, incha Allah.